Di wuyoo ci turu Ousmane Kane, dafa génne mardi démb, yam ak 7 fan ci weeru octobre bii ñu nekk atum 2025, dafa génne benn communiqué jagleel ko public bi, jagleel ko sénégalais yi nga xam ni ñoo dëkkee denduk Ndakaaru, di fi dund wala di fi amal yenn ci ay activité. Mu leen di xamal ni moom gouverneur bu région bu Dakar mi ngi jël ab ndogal gannaaw ba mu defee ab seetlu ne fan yi gis na ni ay cérémonie publique ñu ngi koy amal yoo xam ni à caractère familial la, loo xam ne ay njaboot ñooy dajaloo di def seeni xumbaay, wala loo xam ni mbirum traditionnel lay laal. Ñu lim ci ay ngénte, lim ci wàllum takkum sëy, lim ci yeneen événement yoo xam ni yu ni mel la. Ñu gis ni dañ koy amal ci voie publique bi, ci mbedd yi, te du am déclaration bi nga xamante ni nii moo ko war a jiitu. Mu ne gis nañ ni loolu noonu dafay créer ay perturbations, ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk bi, waaye tamit ci wàllu nekkin wi dañuy déranger ay nit ci wàllum son yoo xamante ni nii dem day dem sax mbir mi ba jur problème ci wàllum kaaraange. Mu ne moom gouverneur bi mooy wax, mu ne mi ngi fàttali mbooleem population bu Ndakaaru que voie publique bi benn espace commun la, maanaam lu ñëpp bokk la, te dañ ko war a caytu, càmbar ko, waaye tamit fexe ba kenn ku ci nekk respecté li ñuy wooyee libre circulation des personnes et des biens, fexe ba lépp loo xam ne dem ak dikk la, moo xam ay doomi aadama wala ci moomeel, lépp jaar yoon. Ñu ne lépp loo xam ne nag nit da koy jëfandikoo ci yëfi boppam à des fins privées, mën nañ ko def, waaye à titre exceptionnel. Titre exceptionnel nag, boo ko déggee, dafa war a laaj ab ndogal ba noppi wala boog ab ndigal. Ñu ne nag ñi ngi xamal population bi que gannaaw ba ñu sukkandikoo ci lu yoon tëral ak règlement yi nga xamante ni moom la yoonub Sénégal teg, bépp occupation nit di ko amal ci voie publique bi, moo xam lu mu mën a doon, ndaje bi, sabab bi, da nga ko war a déclarer au préalable ki nga xam ne mooy autorité administrative, maanaam préfet, la jiitu 3 fan. Maanaam ndaje bi mi ngi war a am samedi, tey la mercredi, mercredi bii gaawal nga déclarer ko balaa samedi, 3 fan la jiitu événement ba, yëgal ko autorité bi mu jël ci ay mesures. Ñu ne nag il est également rappelé que les cérémonies en plein air ne peuvent utiliser de sonorisation qu'après autorisation spéciale de l'autorité administrative. Ñi nga xam ni tamit ndaje bi dafay laaj ñu jëfandikoo loo xam ni dafay fort, moo xam ay baaful la, moo xam wàllu animation la, muy jëm kaw mën a déranger ay nit, loolu tamit da nga koy boole ci autorisation bi, ñu jox la ci ndigal ba noppi. Ñu ne le non respect de ces obligations, ñàkk a sàmmoon teg lii nga xam ne moom la ñu teg, nit ki mën na ci dëkku li nga xam ne mooy ay daan yi nga xam ne yoon tëral na ko, daan ci ñëw après, wala interruption immédiate de la manifestation et d'éventuelles poursuites. Wala nit ki bu ko deful, ndaje ba fa muy amee daañ fa ñëw tas ko, jàpp ña nga xam ne ñoo ko organiser, teg la nga xam ne ay daan la te yoon prévoir ko. Gouverneur bi ne mi ngi woo ñëpp ci ñi nga xam ni mooy au sens civique ñu respecter li nga xamante ni nii mooy nekkin wi, à la responsabilité, ku ci nekk sàmmoon teg li nga xam ni moom la yoon wax ngir suñu sécurité, sàmm kaaraange gi, waaye itam lépp loo xam ne moomee la te ñu bokk ko ñun ñëpp. Respecté itam li nga xam ne mooy la libre circulation, nit ñi mën a dem ak dikk ci benn jafe te duñ ci am benn jafe-jafe. Loolu tamit mën di sàmm wala boo gën a dëgëral li nga xam ne mooy suñu nekkin ñun entre doomi aadama yi, moo xam ci biir kër yi wala tamit ci mbedd mi. Mi ngi woo ñëpp, moo xam les préfets, muy les sous-préfets, maires yeeg délégués yi, délégués de quartier yi ak bépp force de sécurité, ñu veiller ñoom ci application ndogal yi nga xam ne jël nañ ko ngir sàmm, comme ni ma ko waxee léegi, nekkin wi. Donc loolu mooy ndogal bi nga xamante ni nii gouverneur bu Dakar jël na ko, di wuyoo ci turu Ousmane Kane. Démb la ndogal bi wàcc, donc na ko sénégalais yi wala bokk ñi dëkkee Ndakaaru xamee noonu.
Ismaïla, ban jàngat nga am ci dogal bi nga xamante ni gouverneur da ko daal di jël ngir sàmm li nga xamante ni ñëpp ñoo ko bokk?
Waaw, xam nga Sénégal dañoo am notion wu mbeddum buur. Mbeddum buur dañu ko jàppe ni ku ci jiitu rek yaa ci gën a yeey, lu la neex nga def ci. Ba keneen koo xam te ni waroon na mën a ñëw, moo xam tali bu ñu baare la wala benn trottoir bu ñu teg dara la, bu fekkee yaa ko ci jiitu rek yaa ko ci gën a yeey, parce que buur moo ko moom. Donc njëkk njëkk ku ci gën a ji, ku ci jiitu gën a yeey. Loolu la ñu am notion mbeddu buur, alors que demeewul noonu. Sénégal fii da ngay am benn xew, nga dem automatiquement nga baare benn koñ, sa buntu kër la, sa buntu kër peut-être mu ngi ubbeeku ci benn rue principale, benn voilà mbedd yu yaatu yooyu noonu, nga ñëw teg sa benn chapiteau, teg sa benn bâche, baare ko. Te du li ci gën a yéeme mooy du am benn signalétique, maanaam doo def benn affaire à 100 mètres wala à 200 mètres pour communiquer ni route bi dañ ko baare. Nit dafay daw a daw a daw a daw ba agsi ne jëmeet yem ci fi nga baare.
Léegi pour mu tourner waat sax, deltuwaat ginnaaw, problème lay am. Léegi da ngay topp benn fil, nga jékki-jékki gis oto yu bëri ñu bloqué, parce que tout simplement ki nekk ci kanam am na gis na ni yoon boobu baare nañ ko, am na ñeneen ñu topp ci ginnaaw moom, pour mu def demi tour dafay nekk problème. Ambulance bu bëggee jàll, problème lay doon. Bu jéyee amoon ci koñ bi noonu, sapeur bëgg a ñëw, problème lay doon, parce que yooyu yëpp sóoraale wuñu ko. Te pourtant am na loo xam te ni foofu la ñu war a jaar, ni ko gouverneur waxee. Bu fekkee da nga bëgg a baare sa koñ, sa buntu kër wala feneen, moomuloo ko, sa kër nga moom mi, moomuloo sa buntu kër. Loolu il faut que ñu xam ko. War nga am foo xamante ni dem nga dem fa, nga sàkku ndigal ba ñu jox la ko, nga ne dinaa ko baare heure sàngam ba heure sàngam. Fii Sénégal da ngay gis ku am xew suba, tey ngay bâche koñ bi, te xew mi suba la. Xew mi day jeex, nit ñi sonn nañ, dañuy dem tëddi ba ginnaaw suba ñu door a ñëwaat dindi bâche bi. Parce que tout simplement bu jeexee, donc parce que avant ñuy organiser moom am nga di nga gis ñu la jàppale moom, bu xew bi tasee moom dootoo gis kenn. Ñoom buri bu ñu lekkee ba pare duñu la jàppale ci tekki bâche beeg yooyu. Donc pendant 3 jours da ngay gis koo xam te dafay baare benn mbedd, oto dañuy ñëw ba si ci bâche bi, tourné waat, contourné waat ko. Loolu muy benn. Beneen bi mooy pollution sonore bi. Sénégal dafa nekk dëkk boo xam te ni dañuy wax ni 100 boo ci jël 55 yi yëpp am nañ gëm-gëm ci wàllum diine. Te dafa am loo xam ne gis nga àq la, mais duñ ko sóoraale. Dañuy dëkk ci koñ, am benn événement boo xamante ni réunirul lu mat 10 nit, nga takk ay rajo ba waaw, nga takk ay rajo ba à 3 kilomètres, da ngay déranger ñëpp. Mu nekk benn àq boo xamante ni sa yoon nekku ci, yow mi koy organiser sa yoon nekku ci. Kenn kenn amul fitu ñëw ne la wàññi sa son bi wala dindi ko carrément. Am na ndaje yoo xam te jarul takk ay rajo, ñi fa nekk ku wax sa moroom dégg la. Mais da nga koy def ci benn koñ boo xam ne sa yoon nekkul ci ndax am na ku feebar ci koñ bi, maa ngi koy déranger. Sa yoon nekkul ci ndax am na ko amee loxo guddi gi mu ngi doon xool, waaye bëcc guddi bëccëg mu ngi doon xool, waaye guddi gi loxo bi day awoog yu demee noonu. Mais am na ay paramètres yu bëree bëri bëri yoo xam te ni du ñu ko sóoraale. Te même ñu ngi koy wax ci wàllum ngëm-ngëm sax, dañu naan la am na yoo xam te ni boo ko dee def àq la, mën nga jural àq ñi nga xam te ñoom ñoo nekk seen dëkkandoo. Donc ay disposition la yoo xam te xewoon na fi. Am na kuy laajte mu ne en cas de décès yan dogal lañ si war a jël. Mais xam nga ci biir communiqué bi wax na ni mën nañ ko utiliser à titre exceptionnel. Mais am na yoo xam te ni bu xewee, koñ bu nekk am na chef de quartier wala délégué de quartier. Lii xew na ci biir koñ bi, demal nga gis délégué de quartier bi: ah, lii xew na ci koñ bi kat, faaw ñu utiliser espace public. Moom boo demee, moom moo fay ndawal buur ci koñ bi, dina la wax yan motuwaay nga war a jël, nan nga war a def, fan nga war a jaar. Donc am na loo xam te gis nga xel mu sell mënu ko dab. Bon, dama am ngénte nii, sama buntu kër a ngi nii, 7 mètres yi ci topp ak yoon yëpp war naa ko mën a bâche. Yoon daf ci am, tout est organisé, yoon lépp daf ko organisé, lépp am na foo war a jaar. Yàgg nañ koy wax nag, Sénégal yàgg nañu am yoo xam te ni daf koy tere ak yooyu noonu, mais kenn du ko respecté. Gis nga am na ñuy wax sax ba naan préfet sax dafa war a yaatal dogal bi ba ci yeb yi, mooy ngeen di wax noonu ci xew yeeg yooyu noonu. Def benn tente boo xam te ni da ngeen di commencé minuit ba 6 heures du matin. Kii moo joxe 200 000, kii moo joxe 1 million. Bu ñu fa paree, am na ñoo xam te dañuy dem ci boutique bi mu lebal leen lu ñu ndekkee. Donc mais loolu aussi am yoo xam ne ñoo koy teg seen bopp, yeneen i coono la. Mais nit ki lépp looy def war nga sóoraale ni warta jural loraange ñeneen ñi. Dañu naan nag dëkku liberté lañ nekk, dëkku démocratie lañ wax. Yaakaar naa am na xeltukat bu ci doon wax ni liberté ci boppam mu ngi yem, sa liberté yow ci sa bopp mu ngi tàmbalee fa bu ñeneen ñi commencé, mu foofu la commencé, foofu la yem. Donc bu fekkee nag sa liberté dafa war a xaj ñeneen ñi liberté, loolu nekkatul liberté, dafay dugg ci yeneen yi ñuy woowee anarchie ak yu demee noonu. Te loolu bu ñu ci xesee agsi rek, c'est normal autorité bi nga xam te moom moo fi nekk, moom moo yore pouvoir, mu ñëwaat nag rappeler ñëpp à l'ordre, xamal leen mbir mi du lu waay neex def, du fu waay neex rek mu samp ay mbiram di def lu ko neex.
Buri, ndax duñu am habitude di am ay béréb yoo xamante ni si tey mën nañ fa di amal yenn xew-xew yi pour gën a sàmm li nga xamante ni si moom mooy dérangement bi ñu nemmee ko ci yenn ci ay koñ?
Waaw, am na ay bërëb, am na fii Sénégal, am na ci ay bërëb yu bari boo ko loué mun nga fa def sa manifestation, fay tëju def ko fa. Mais ça nécessite un coût, dafa laaj njëg, te njëg boobu nag la ci nit ñi di daw. Moo tax dañuy jàpp ni mbedd mi mbeddum buur la, sama buntu kër maa ko moom. Benn jour Ismaïla mi ngi fii cité benn cas fii, da ngay ñëw yor oto bëgg a gaare par exemple, dañ na la yow sa kanamu kër la jiitu 1 mètre, mais waroo ko occuper. Mais yow da ngay ji bàyyi sa kër la jiitu 1 mètre sa kër, à 30 mètres ci kanamu sa kanamu kër, nga jël fa teg fa ay butéel ne bu fi kenn taxaw, yow kese yaa am droit gaare fa. Keneen ku fa gaare sax parfois ñu jëm laa intimider wala affaire yooyu, alors que moomuñu ko, moomoo ko, nit ñee ko moom. Benn espace public la boo xam ne yow ak nit ñi yéen a ko bokk. Donc nit ki tamit dafay jàpp di la féetee kanamu këram lépp moo ko moom, alors que la nga ca moom xëy na yaakaar naa bu weesoo 1 mètre la ca des nag yàgg nit ñee ko moom. Nit ñi nag peut-être du ñu bàyyi xel loolu. Te il faut savoir que du lu bees, c'est-à-dire que les sanctions yi gouverneur jël C'est-à-dire que ay mbir la yoo xam ne mi ngi fi woon, mais xëy na comme on le dit rek, Sénégal mën nañ aay nañ lool ci bindi texte. Tey dans plusieurs pays de la sous-région, ñu ci bari seeni textes yi ñuy appliqué seen réew muy dox, ñu leen di jël en référence ci wàllu civisme, ci wàllu doxalin wu jaar yoon. Ñu ci bari seeni texte fii lañ ko inspiré Sénégal, wala bu ñu ko inspiré wu ci réew mi, suñuy doomi réew la ñuy jël, ñu dem tëggal leen ay textes. Y a plusieurs Sénégalais fii, des docteurs, ñu ci bari ay kàngam, ay experts ci ay domaines, intervenir nañ ci yeneen dëkk, bind leen ay textes, moo xam ay code wala ay loi. Donc malheureusement ñun suñu réew, pourquoi? Parce que du ñu appliquer. Tey boo jëlee rassemblement yi, loolu code pénal daf ko réglé woon lu yàgg. Tey boo jëlee code pénal bu Sénégal, am na benn section bu ñu dippee réunion sur la voie publique. Ngénte yi ci la bokk, lépp ci la bokk. Ñi nga xam dañuy dajaloo ci li nga xam ni nit ñëpp ko bokk, nga jël ko occupé ko. Loolu code pénal réglé na ko boo demee section 2. Te boo dem, parce que boo demee foofu dafa leer, article 96 dafa ni les réunions sur la voie publique sont interdites. Loi bi dafa ñëw rek ferme ne bépp dajaloo foo xam ne ay nit a ko bokk moom, dañ fay jaar wala doxi seeni soxla, la libre circulation des personnes et des biens, boo ko salfaañee wala nga occupé ko, loolu loi bi daf ko interdire. Loi bi dollu ci ni sont soumis à l'obligation de déclaration préalable tout cortège, défilé et rassemblement de personnes et d'une façon générale toute manifestation sur la voie publique. Donc lépp la boole, ba ci dajaloo sax di dox, def dafa mbooloo di daw, loolu lépp yoon bi daf ko aaye, te dafa ni dafa laaj autorisation avant nga koy def. Masama nag occupé ko, moo xam bépp activité bu mën a doon. Tey daan mën na la ci fekk. Loolu loi prévoir na ko. Boo demee article 97, dañ ne ki nga xam ne dafay organiser, dañ ne seront punis d'un emprisonnement de 2 ans au moins et de 5 ans au plus. Mën na la daan lu mu néew néew 2 at wala gën kaa gudd 5 at, teg la alamaanu 100 000 francs jëm ba 1 500 000, ki nga xam ni dafa participer ci organisation d'une manifestation non déclarée wala dañ ko interdire. C'est-à-dire que même ki ko organiser ak ki ko participer, même loi bi pàcc bi da ciy wax. Ki nga xamante nii dafa participer ci benn manifestation wala mu def une fausse déclaration par exemple, xam nga ñi ngi naan da ngay déclarer au préalable, mais gis nga boo déclarer wax loo xamante ni, par exemple nga ne ndaje kese la ñuy def, taaluñu son, tànqaluñ kenn, nga def déclaration boobu noonu, yow mën nañ la daan 100 000, amende la 100 000 à 500 000, tëj la 6 weer jàpp benn at ci kaso. Pour ki nga xam ni dafa déclarer ni dañuy dajaloo rek mu jeex, bu ñu paree buub suñuy kaaga taa, tànqaluñ kenn, defuñ bruit. Bu dee da nga def déclaration te boole woo ci loolu, lii mën na la ci fekk. Donc lépp loi daf ko prévoir, lépp loi daf ci teg ay dispositifs yoo xamante ni nii ku salfaañi lii, lii lañ la war a teg. Peut-être ñi ngi xaar dans l'application, parce que préjudice bi mënoo ko natt. Nit ñi dañuy nekk seen kër, peut-être nit sax mun na tawat, yenn yi jur problème, urgence mun na am. Tey bañ na ko ba les normes de construction. Lan moo tax les normes tabax, nit ñi di demander yenn normes de construction yi? Dañuy sóoraale ba sóoraale incendie bu amee ci kër gi, fan la sapeur di jaar pour mun a wallu ñi nga xam ne ñooy nekk ci biir kër gi. Lan moo tax espace public bi nga war a tabaxee noo xamante ni nii doo jëlaale ab yoon la woo xamante ni ay oto dañ fa war a jaar, ñi ngi sóoraale ëllëg bu jéey amee, sapeur fan la war a jaar pour dugg. Léegi imaginel, am na ñoo xam ne dañuy baare foo xamante nii fa ñu baare mooy seul issue boo mën a jaar, dañ koy baare def fa lañ fay def. Maara di taali bu fi musiba amoon, problème la, difficulté la. Et je pense que ñi ngi xool dans l'application fi muy mujj, mais lu am solo la ku ci nekk xam say limite, fan nga war a yem, waaye aussi xam li nga bokk ak nit ñi, aussi xool li ci loi wax nga jëm ci sàmmonte.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.